Fii ci Sénégal, patronat bu yees juddu na. Abdoulaye Sylla, njiitu Ecotra, moo nekk ca bopp ba. Bis ni ki tey, mën nañu jàpp ni lu tolloog 27 société boole nañu seen doole. Ñu ràññee leen nag loolu ci mën seen bopp, am dëgërluwaay bu mat sëkk ci wàllu koppar. Ñoom nag ñoo taxawal kuréel gu yees gi duppeeku Club 50% de préférence nationale, C50 PN. Abdoulaye Sylla mi ko jiite di njiitu Ecotra SA ak ñim ci àndal ñépp nag, ñu sax wóolu ko, fas yéene taxaw tem ngir nag jële fii li nu jàpp ni kat ñàkk fulaal ak faydaal entreprise nationale yi. Moo taxit ñu fas yéene banque seen yoxo, dakkal seen lëkkaloo ak mboolem entreprise étrangère yi sàmmoowul marché yi, respecté wul 30% ci contenu national bi. Ci firnde nag, mën nañu jàpp ni Ecotra wane na yoon wa ci wàllu wu ni mel, ndax marché bi nga xamante ni moo jëm ci wàllu yokku barrage yu Sabagalu bi nekk Kédougou, Vinci Construction gañe woon ko te bañoon sàmmoo ak loolee. Ñoom ñuy xeex di téeméer bu nekk 30 jëm si sunu société yi nekk si biir réew mi. Te sax nag Invest mi doon liggéeyloo entreprise boobu di Vinci Construction sàkkuwaat si moom ngir mu jëmmal lii Ecotra bëgg ak société yi mu àndal, nga xamante ni bu nga ko xaymaa dina toll si 89 millions euros. Bi ko Vinci bañee, ñoom Ecotra danoo am fulla gu mat sëkk, banque seen loxo. Si beneen wàll, tey jii tamit mën nañu jàpp ni patronat sénégalais bii de am na wujju, di nag wujju bu mat wujju, ndax club 50% de préférence nationale taxaw na fii nag si Diamniadio. Lu tolloog 27 si ay entreprise yu nu nag ràññee ni kat doon nañu ay entreprise yu ko mate si gëdd, si xam wàll wi ni yëngu. Kon mën nañu jàpp ni entreprise yi de saytu gu mat sëkk moo tax laataa nag ñu taxawal lii bay taamu patron wu Ecotra SA di Abdoulaye Sylla amal nañu liggéey bu am solo si seen biir. Di fàttali nag, Ecotra SA bii Abdoulaye Sylla jiite mi ngi yëngu si wàllu tabax ak yeesal lépp lu jëm ay tali ak it ay bâtiment, ay forage, wàllu assainissement ak it si wàllu environnement.